Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bës cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabihina lahum bi ihsaan ila yawmi din. Ama baad, subhanaka la hilma lana ila ma alamtana innaka anta alalimul hakim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya rabbi waj'al kalami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk yi Fàttali TV, noo ngi leen nuyu di leen ziar, di nuyu DC bu baax ak mbokki caméraman yi nga xam ne ñoo nekk ci wet gi ngir bëgg a jotal suñuy wax. Tey nag xikmatul yawmi bi ñu ngi ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nettali bi nag mi ngi bàyyi ko ci Usmaan Ibnu Abi Sayba. Usmaan Ibnu Abi Sayba mi ngi jëlee ci Jarir, Jarir moomu jëlee ci Mansuur, Mansuur moomu daal di jëlee ci Ribhi, Ribhi moomu jëlee ci Xusayfa, Xusayfa daal di jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: kaana rajulun mimman kaana xablakum. Nee na am na kenn ci waa joo xam ne daa bokkoon ci xeet wi nga xam ne ñooñu fi jiitu woon, waa joo xam ne yu siw sanna bi xamalihi, daa ñaaw njort lool ci jëf ji nga xam ne moom la daan jëf. Ba tax na fa xaala li ahlihi, mu daal di wax ay ñoñom ne leen: iza ana mut fa xusooni fa surooni, su ma deeyee ne ma lakk ba ma def góom, ba ma def ab doom, ngeen tasaare ma fil bahri, ci géej gi, fi yawmin aasif, ci jamono joo xam ne dafa tàng lool, fi yawmi saif, ci jamono joo xam ne dafa tàng lool. Bi mu waxee loolu ay ñoñom, fa faxaloo bihi, ay ñoñom yi def ko lool ña xam ne moom la santaane woon ci jamono ji muy dund. Fa jamahu Allah, suñ borom ña xam ne dara taw ko, ña xam ne mooy dogal lépp lu am, daal di dajalewaat waa jooju comme ni mu ko bindee woon. Suma xaala, Yàlla wax ko ne ko: maa amila ko, maa amalaka ala lazi sanaxat. Yàlla ne ko: ana lan moo tax nga def lu mel nii, nga digal say ñooñ ne leen boo faatoo ñu lakk la ba nga def góom, ba nga def ab dóom, ñu sànni la ci géej gi? Mi waxee loolu, waa ji ne ko: maa amala nii illa maa xaafatuka. Ne ko li tax ma def lii mooy damaa def jëf ju bon ju ñaaw joo xam ne maa ngi ragal ci ne bu ma dajeeg yow amaana nga mbugal ma, loolu tax ma def ko. Bi mu waxee loolu, suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko lool, fa xafara la, suñu borom subhaanahu wa taala yërëm ko. Kon mbokk yi Fàttali TV, tey xikmatul yawmi bi Usayfa moo ñu ko nettali. Mu ne dafa daa am benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali, daal di wax ne am na benn waay joo xam ne daa bokkoon ci xeet bi ñu fi jiitu woon, koo xam ne ñaaw njort rek la nekk woon ci mbir ci la nekk woon ci addunam. Ba tax na mu santoon ay ñooñom ne leen: man de su ma fi bàyyeekoo wuy ji sama borom subhaanahu wa taala, maa ngi leen di ñaan de bu ngeen ma suul rek, waaye nag na ngeen ma lakk bu ma def doom, ngeen sànni ma ci géej gi ci jamono joo xam ne dafa tàng lool, ndaxte lii ma def daal jàpp ma ne suñu borom subhaanahu wa taala dana mu ko jéggal. Ba defee loolu suñu borom subhaanahu wa taala, bañ defee loolu yi suñu borom dekkilaat ko, def ko nam meloon. Suñu borom laaj ko ne ko: ana lu tax nga def lii? Mu ne ko: man de damaa yaakaar lool ne ci ne su ma dajee yow ëllëg amaana doo ma jéggal, tax na ma def loolu. Bu waxee loolu, suñu borom jéggal ko ci yërmandeem. Kon ab doomi aadama ci boppam daa war rafet njortam, daa war rafet njortu ci diggante mu borom subhaanahu wa taala, comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee ci hadis xudsi yi, wax ne suñu borom moo ko wax. Hadisu xudsi bu ñu ko waxee mooy suñu borom subhaanahu wa taala moo ko wax. Suñu borom dafa wax ne: maa min ana hinda habdi sanni bi, doomu aadama bi fu mu ma njort rek foofu la may fekk. Moo tax doomu aadama dafa war a rafet njort ci diggante mu borom subhaanahu wa taala, bu defee suñu borom mën koo jégal. Naka noonu it waa ji man du ma ko yedd, waaye daa ñàkk xam yërmande suñu borom subhaanahu wa taala fi mu toll. Ndax suñu borom ci boppam moo wax ne: kataba rabbukum ala nafsi rahma, man ak yërmande ci boppam maa ko bind warlu ko ci sama bopp. Ana buur bu toll noonu nag bu jëlee ak yërmande warlu ko ci boppam, yow nga xam loolu, ana lan mooy tax ngay def jëf ju bon ba jàpp ne loolu suñu borom mën na la ci ba ñu jégale ndit? Suñu borom yi daa dellu wax ne sama yërmande ci boppam dafa jiitu sama mer, sabaxat rahmati alal xadab, maanaam sama yërmande ci boppam dafa jiitu sama mer. Kon doomu aadama war naa xam loolu baax, ndax def loolu lu bon loolu mu def ba jàpp ne suñu borom subhaanahu wa taala da ko jéggal. Am na ci ñoo xam ne mas nañoo def lu raw loolu, te bañ jéggaloo suñu borom subhaanahu wa taala, suñu borom daa pare ci jéggal leen ko. Mën naa ci joxe misaal lu mel ne ashabul uxdud, ña xam ne kenn la woon ci ñi ñu bon lañ woon, ña xam ne wax nañ ne dañoo daa am benn bis.
Buur bi nga xam ne moo fa nekkoon daa masa defar ak kàmb gu rëy rëy rëy, jàpp ci jullit ñi nga xam ne ñoo jotoon a gëm, di leen jàpp di leen dugal ci kàmb googu ngir ñàkk a wedd, ngir saxal gi ñu saxal ne suñu borom kenn la, tax na ñuy jël jullit ñi di leen dugal ci kàmb googu. Wax ne biñ demee ba nga xam ne ñu ngi dugal ci jullit ñi ci kàmb googu, ba nga xam ne des na ñi dugal ñëpp des na ba mu des benn xale bu jigéen joo xam ne dafa jotoon a ëmb, dafa jotoon a boot ak doom ju ndaw, ña xam ne dem na ba nga xam ne daa dem bay weddi, wax nañ ne waaye bi mu demee ba nga xam ne dem na bay weddi, suñu borom subhaanahu wa taala daal di wax loo liir boobu ne ko waxal sa waajur wi ne ko kàmb gi mu jëm de dugg gëm fay dugg nee na yiw kase la, waaye des gi muy des fii nii ak mbugal kase la. Waaye ñooñu nga xam ne ñoo doon fitnaal jullit ña xam ne jël taxaw daal di gas kàmb ba mu xóot di fa dugal jullit ña, suñu borom subhaanahu wa taala ba muy nettali seen wax ci alquran dafa wax ne inna lazina fatanul muminina wal muminat summa lam yatubu fa lahum hasaabu jahannam wa lahum hasaabul hariq. Ñi nga xam ne ñoo doon def jëf ju bon jooju, ñi nga xam ne waa ashaabul uxdud, jëf ju bon jooju li mu bon bon lépp, summa lam yatubu, bu fekkee tuubuñu ko. Kon dañ ciy déggee ne doomu aadama lépp lu mu def ak lu mu bon bon bon, li fekk mi ngi dund rek am na occasion bu tuubee suñu borom subhaanahu wa taala jégal ko, ndax suñu borom ne summa lam yatubu, summa lam yatubu mooy fi'lul mudaari, nga xam ne dafa wax ne ñooñu buñ lañ def luñ lim ñaaw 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 buñ ko tuubee tey tey man pare naa pour jégal leen ko. Doomu aadama daa wax na xam ne jamono ji nga xam ne moo la nekk ci kaw suuf tey dund am na occasion pour tuub, suñu borom mën koo jégal, ndax suñu borom wax na ci alquran ne wa laysati tawbatu lisina ya'maluna sayyi'a hatta isa hadara ahaduhumul mawt qaala inni tubtu laana wala lisina yamutuuna wa hum kufaar ulaika a'tadna lahum azaban alima. Loolu da ciy xam ne ci rek ne doomu aadama bu tuddee ci lalub dee ba tawati ndee jàpp ko mu war a dee, jamono jooju nag su fekkee dafa bëgg a tuub neen tuub jooju def ko jégal, waaye su fekkee daa teel a tuub suñu borom subhaanahu wa taala pare na pour jéggal ko. Xam ngeen ne wax am na ci koo xam ne wax la tuddoon, nga xam ne wax na ne moom ci xam ngeen ne wax si njëlbeenam ko doyoon waar la, ndax doyoon waar eggoon na ci ne Seydina Hamza mi nga xam ne nijaay la woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne moo ko rey, tey rey gam ko reyoon daa metti woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax na ni bis boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa yendoo jooy ba nga xam ne sahid bu fa ñëw rek da koy jiital, waaye di yendoo jooy lool la def ngir Seydina Hamza mi nga xam ne ñu ko rey. Te wax xam ngeen ne mujjoon na nekk as di saxaaba, te jëf ju bon la def, ndax doy rey Seydina Hamza rek doy waar gum doy waar rek, rey Seydina Hamza rek doy na waar doy waar goo xam ne tax na jëf ju bon moom mënu ko weesu. Waaye it suñu borom subhaanahu wa taala bi ñu koy nett ci Alxuraan, xam ngeen Alxuraan aaya joo gis rek daa am asbaabu nusool. Asbaabu nusool aaya yi nga xam ne ci la wax si duggee ci diine ji ba tax ñu naan ko moom bokk na ci asxaab yi, mooy daa am benn bis mu toog ca këram dégg suñu borom tanteeg fekk suñu borom subhaanahu wa taala yabal na Jibril, suñu borom di wax naan wa inna ahadun minal musrikiina stajaarak fa ajiru hattaa yasma kalaam Allah. Loolu laay jooju suñu borom subhaanahu wa taala daf ciy wax ne képp koo xam ne yow ne daal koy wax yonent bi ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bépp yéeféer boo xam ne ñëw na ci yow bëgg a làqatu ngir tumuranke rek a tax mu ñëw làqatu ci yow, yow na nga ko fat waaye bul ko neenal. Wax sa nag bu mu dégg aay jooju daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg daal bu gisee lu dal xelam mu daal di tuub. Bi mu ñëwee nag yonent bi sallallahu bi mu ñëwee nag saxaaba yi fi nekk yëpp dañoo rocc si njaas bi ko rey, yonent bi ne ko jàll sin. Bu ñëwee mu ne ko lan moo la fi indi? Mu ne ko man daal damaa bëgg su ma fee bëgg a toog, su ma gisee loo xam ne dal na sama xel mu daal di tuub, su fekkee gisuma loo xam ne dafa dalu sama xel nag man du ma tuub, waaye nag fi mu doon tuub rek laa bëgg. Yonent bi ne ko waa yow de mu war nga maa dëkkee neneen noonu nii, ndax sama nijaay jee nga rey daal li ma bëggoon daal mooy dajeeg yow ca xeex ba rek bare la. Waaye gis ngeen ne suñu borom subhaanahu wa waaye bi mu toogee lu as ndiir suñu borom subhaanahu wa taala dafa yebalaat Jibril alayhi salaatu wasalaam. Jibril wàcce ab laaye daal di wax ni illa man taaba wa amana wa hamila hamala salihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'atihim hasanat wa kaana allahu xafuran rahima. Jamono ji nga xam ne wax sa dem na ba toll ci bëgg a tuub, ci la suñu borom subhaanahu wa taala wàcce ab aay boobu daal di wax ne yow yonent bi waxal sa gaay ne leen képp koo xam ne bëgg naa tuub bu tuubee man dinaa ko jégal, waaye koo xam ne nag daa tuub ba pare nag daa di gëm boole ci jëf-jëf ju baax, kooku de moom tuub googu mu tuub waxuma la ñaawteef yi nga xam ne moom la defoon sax, waaye mboolem lu mu defoon man pare naa pour jéggal ko. Waaye wax sa bi mu déggee wax jooju dafa wax ne yonent bi man de bëgg naa tuub, waaye daal li tax bëgg ba léegi tuubaguma daal mooy Yàlla li wax ne amana wa xamila xamalan gi daal moom ma ci jaaxal. Maam koo xam ne dafa tuub wala ti ku gëm Yàlla daal jëf-jëf ju baax, man amaana ma tuub ba pare Gëm sama gëm matut, amaana ma tuub ba pare, ma gëm ba pare, di ma jëf-jëf ju baax te suñu borom boole ma ci ñi gën a bon. Kon ba tey sama xel dalut. As ndiir rek wax na ne ay fan yu néew rek suñu borom subhanahu wa taala daal di wàcc wat aaya, daal di wax ne inna Allaha la yaxfiru an yusraka bi wa yaxfiru ma duna zalika liman yasa. Foofu nag suñu borom subhanahu wa taala dafay wax ne man pare naa pour jéggale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaar bokkaale, waaye bu dul bàkkaar bokkaale la dinaa ko jéggale ku ma sopp. Wax si it bi mu déggaate aaya ji ne ko yonte ba tey it man bëgg naa tuub, waaye aaya ji ba léegi dellu sama xel, ndax Yàlla fi mu ko terminé dafa wax ne liman yasa, amaana ma nag ma tuub ba pare man bokkuma ci ñu ko neex, léegi bu ma dee tamit mu tàbbil ma sawara. Ba tey it comme kon xam ngeen ne tuubagut ba léegi. Waaye nag suñu borom subhanahu wa taala daal di wàcce waat benn aaya joo xam ne amul benn intermédiaire, ña xam ne ñëpp la ci boole, mooy laaya ji nga xam ne moom lay wax ne qul yaa ibaadiya lazina asrafu ala anfusihim, yéen ñi nga xam ne yéen sama jaam ñi nga xam ne da ngeen dëkk ci tooñ ma rek, lu ne ngeen def ko ci kaw suuf, ala anfusihim laa taxnatu min rahmatillah, bis ni ki tey nag bu kenn naagu ci yërmande suñu borom, inna Allaha yaxfiru sunuba jami'an, man suñu borom mi nga xam ne maa leen bind, ma dinaa jéggal mboolem bàkkaar yëpp, léegi amatuma sart, mboolem bàkkaar bu doomu aadama def dinaa ko jégal, dinaa ko jégal. Innahu kaan ne ko daal di wax ne xul yaa ibaadiya lazina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaxfiru sunuba jami'an innahu huwal xafur rahim, man maay ki nga xam ne maay jégal bàkkaar yëpp, wa aslimu lahu min qabli an yaatikum al-xasaab summa laa tunsaroon, wa anibu ilaa rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatikum al-xasaab summa laa tunsaroon. Ñëw leen rek tuub, bu ngeen tuubee man suñu borom subhanahu wa taala pare naa pour jégal doomu aadama bu ci nekk ak bàkkaar boo xam ne mën na ko def. Kon ab jullit ci boppam daa war a xam ne suñu borom subhanahu wa taala ëmbal na mboolem kuy ab jullit ak yërmande joo xam ne gu yaatu la. Moo tax wax si bi mu déggee laay ji ci la mujj tuub, xam ne suñu borom kon pare na pour jéggale bàkkaar yëpp. Kon ab jullit war naa xam loolu baax, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne bu keroog yom la xëy am kat suñu borom subhanahu wa taala dana fa jéggale jéggale goo xam ne Iblis ci boppam day naagu ci ne jàpp ne suñu borom ci boppam dana ko jéggal. Comme que Iblis mooy dem ba nga xam ne day naagu ci ne Yàlla dana ko jéggal, rawatina yow mi nga xam ne ab bàkkaar bu ndaw rek nga def jàpp ne suñu borom dana ko jéggal. Kon ab jullit daa war a fexe ba la muy def mu lii, donte yow Yàlla da laa nattoo woon nga nekk ci doomu aadama yi nga xam ne Yàlla da leen bindoo ci texe di, yow mën ngaa nekk, mën ngaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñiy texe. Ba tey la fi yaa ngi dund moom mën ngaa bokk ci ñiy texe, ndax mën naa ci jox misaal rek lu ci mel ne Fudool ibn Hayat, Fudool ibn Hayat. Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon mbokk yi, loolu mooy Hikmatul Yawmi bi. Di jum ñu ngi koy sante sunu borom subhanahu wa taala, lu ci dëng ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala xamal ñu ko. Rabban di leen jéggalu baax tey tuub baax, di leen ñaan ngeen abonné ci suñu chaîne bi di fàttali sunu diine TV, di ñaan bu ngeen bësi, bu ngeen abonné ba pare ngeen bës cloche bi, ñu leen koy ñaan ngeen di sem tey envoyé message di wax li nga xam ne moo leen ci moom moo leen ci solal. Barakat seen xalatim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Dal leen jàmm ci Fàttali TV, seen bi nga xam ne moo leen di fàttali seen diine. Yow mi nga xam ne dañuy doog a dab, ñu ngi lay ñaan nga abonné te boo paree bés cloche bi ngir di mën a jot suñu ay notification ci bépp vidéo bu ñu dugal. Bul fàttee aimer, partager wala sax commenter ngir jëmmi diine ji. Ak Fàttali TV, seen biy dab seen bànneex.